Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi tawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq, di leen balaq, di ñaan sun Borom subhanahu wa taala mu boole nu jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Great Figures, muy émission bi nga xam ne dañ ci waxtaane mag ñu baax ñi, nafaraat seenu dund, mu nekk loo xam ne nii dana mën a nekk référence ci ndaw ñi ngir ëllëg. Tey nag ki nga xam ne moom lañ tànn ci mag ñooñu moo di Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Ki nga xam ne moom lañ ko fas yéene àndal mooy sëtam bi nga xam ne mooy Serigne Cheikhouna Diop, doomi Serigne Abibou Diop moom Serigne Modou Lamine Diop Dagana. Moom sax bind na ci téere, mooy téere bi nga xam ne nii moom ngeen di gis noonu ci écran bi, muy Tanbihul Hamim fi Saaxibi Irwa i Nadim, muy téere boo xam ne nii indi na dunduk Serigne Mat Lamine Diop gépp. Moom sax d'ailleurs, incha Allah, dinañ ànd ak moom téere bi nga xam ne nii sëñ Mat Lamine Diop moom la bind ci Serigne Touba, ndax bu leen fàtte ne sëñ Mat Lamine Diop bind na dunduk Serigne Touba li ko tàmbalee ci bi Serigne Touba di door a woote ba ni Serigne Touba génnee àdduna. Kon loolu histoire la, kenn mënta bind ci yoonu murit te laaloo téere boobu. Kon dana baax lool ñu indil ko mbokki taalibe yi ba ñu mën koo am ci vidéo di ko nafar jamono yu nekk. Kon Serigne Cheikhouna, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ma bàyyi la nga nuyu ak mbokki taalibe yi, ñu doog a ñëw ci question yi njëkk yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Lamin, ñoo ngi lay fay ab nuyoo te di la siyaare, tey nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ñooy topp ci Al Azhar Touba point com te di leen siyaare.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna. Kon rek ñu dugg ci téere bi, ndax wax naa léegi ne bind nga ci téere bu ñuy wax Tanbihul Hamim fi saaxibi Irwa i Nadim, mu jël dundam gépp. Kon dañuy njëkkee rek ci ganek àddunaam ak fi nga xam ne ni moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop fa la jaar ci am njàngam, maanaam ñaari question yooyu: ganek àddunaam ak fi nga xam ne moom la jaar ci am njàng alxuraan ak xam-xam.
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine. Cheikh Mouhamadou Lamine kon mi ngi gane àdduna ci atum 1304 ci gàddaay Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dëppook ci atum tubaab 1886, doonoon bisub gaaw bi nga xam ne moo mujj ci weeru baraxlu wala muy bis ba njëkk ca weeru koor wa. Waajuram tudde ko Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waajuram bu góor nag ñuy tuddoon Sëriñ Tafsir Ahmadu Diop. Sëriñ Tafsir nag wëllërew sëriñ bi la woon itam, di ab taalibeem. Moom Sëriñ Mat Lamin moo bind wax loolu. Sëriñ bi bu masaana ñëw Dagana, këram lay dal. Ñaari yoon yam njëkk a dem Dagana yëpp jëm gànnaar, waajuram yónni ko yoonu njëkk wa, yoonu ñaareel wi mu doon dem gànnaar di fa def ay ziyaara. Yoonu mujj wi nag nga xam ne ci la doon maanaam dem gànnaar ci bi ko tubaab yi di yóbbu, booba kër ku ñuy wax Mbaariyaan Jaw la dal, waaye daf fa daan jóge di ñëw ci kër sëñ Tafsir Ahmadou Diop mi nga xam ne mooy waajuram. Bi nga xamee ne yoonu mujj wi nag ñëw na, ci la ko jébbale sëñ Modou Lamine, jébbalaale ko itam njabootam gépp, ndax ñoom sunu borom dañuy defal maanaam kasfu, nga xam ne dañuy gis lu ñëwagut. Ba tax na bi nga xamee ne toll nañ ci waxtu tàggatoo, sëriñ bi sunu borom xamal ko ne ko du ngeen gisewaat ci àdduna, mu daal di def ay bayit yu rafet yu am solo, daal di ko koy tàggoo. Moo tàmbalee ci: alkalkalul yawma minni saara mahjuba karhan li tawdihi xilli ahmadan juuba, in aaba aw gaaba xatta saara za bu'din falan yazaala ladayna awdu mahbuba, lakin alimtu bi anna Allaha malikana mata yurid qataa amrin kaana majbuba, fahab lahu ya ilahi nayla matlabihi waftax lahu kulla baabin kaana mahjuba. Bayit yooyu mooy li nga xam ne moom la tàggatoo Sëñ Tafsir Ahmadu, daal di jàll ca Tukkeem ba. Sëriñ Modou Lamine nag xamle na ne sëriñ bi maanaam bi muy dem àndut ak nun, dañu fa bàyyi ñu toog des ak sunu maanaam sunu waajur. Loolu nag nee na li ko waraloon moo di sëriñ bi dafa saxagutoon benn barab ca foofee mu jëm ca Mauritanie. Loolu moo waraloon ñu daal des sunu waajur, ma des sama waajur kon di jàng. Nga xam ne bi mu tollee ci waxtu dal jàng kon su waajuram moo ko dalal. Ginnaaw bi mu ko dalalee njàngoom alquran daal di koy jébbal benn dongoom bu ñuy wax Mouhamad Jenn. Mouhamad Jenn di ko jàngal ba mu sori ba àgg ci sumunu wa maa amwaalukum ji ci xisbu xul man yarsuqukum ci saaru sabay. Waajuram daal di koy jël daal di koy jébbal beneen dongom bu ñuy wax Mahmoud Kebe, dëkk ca Njandaan. Njandaan ab dëkk la bu nekk ca ginnaaw Dagana. Foofee nag la ko yóbbu Sëriñ Modou Lamine di jàng ci moom. Wax na ne itam waajuram da ko daan fay. Foofee la jàng ba fa la wattoo alquran. Mi ngi wax sax di melal Sëriñ Mahmoud Kebe moomu di wax ne ku rafetoon ak mokkal la, ku daan jàng, ku daan boole jàngale ak yar la itam. Nee na mu far lool ci sama njàng ba fa la wattoo alquran. Ginnaaw bi ma wattoo itam sax naa fa diir bu yàgg di nafaraat ak di toppaat ba mujj amatuma benn sikki sàkka ci xeeti runge yi nga xam ne ñoo nekk ci alquran. Mu bind loo ma fa ba ma bind fa ñaari kaamil. Ginnaaw ba nag ma daal di fay jóge di dellusiwaat sama waajur. Bi mu fay jógee di dellusiwaat ci waajuram itam nee na jaar na ay barab yu bari. Di diggante boobu nag nee na am njàngam xawoon naa doya di ndax booba kenn daawu ko seet di seet alliwaam ba xam nu mel ba ni mu egsiwaat ci waajuram. Waajuram nag tàmbale di ko jàngloowaat muy tari, mu di ko bindloo, mu di ko toppal ba mu bindaat fa moom beneen kaamil, te booba fekk na ay atam du war a sori 10 at. Loolu daal mooy njàngum alquraanam. Bu dee njàngum xam-xamam nag ci sëriñ bi la ko doore, dañ ci ñëw ci kanam incha allah.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci leeral googu nga xam ne leeral nga ñu ko gane gi nga xam ne moom la ku tedd kooku di Cheikh Mouhamadou Lamine Diop gane àdduna ak itam njàngoom alquraanam, ba andi nga ci sax bayit yoo xam ne nii sëriñ Touba moo ko bindoon way juram mi tàggoog moom te xam ne du ko gisaat. Boobu ci arab nga ko wax, waaye bokk baaxee mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu te duñ dégg arab bi, mooy da ko wax ci bayit yi ne ko sama xol day moom tey jii maanaam xaat maanaam maa ngi dem daal di la tàggoo, waaye maa ngi lay tàggoo xol boo xam ne ni neexul lool, donte nag nangu naa ne yàlla moo ko dogal. Daal di wax ne daal maanaam lu ma sori sori ak lu ma la faddu faddu itam, maam sama xol sama cofeel moom ba léegi du jóg ci yow. Dem gii may dem itam maa ngi xam rek ne yàlla moo ko dogal, te yàlla lu mu dogal rek kenn mënatu ci dara. Daal di koy ñaanal ne ko fa hablahu yaa ilaahi nayla matlabihi waftax lahu kulla baabin kaana mahjuba. Daal di koy ñaanal suñ borom may ko lépp lu mu bëgg te ubbil ko bépp buntu bu yiw bu baax boo xam ne dafa tëju woon. Loolu mooy maanaam bayit yi nga xam ne moom la sëñ Cheikhouna waxoon. Kon sëñ Cheikhouna dañuy daal di jàll rek ci beneen tomb bu am solo, ndax ku wax jàngum alquran di nga wax jàngum xam-xam. Kon njàngum xam-xamam ndax mën nga ñu cee andil dara?
Jërëjëf sëñ Lamine, dañoo fàtte woon a wax it turu waajuram bu jigéen, te mooy soxna Xannatu Jóob. Moom la waajuram bu jigéen tudd, soxna Xannatu Jóob. Sëñ Modou Mamoun Ñang di kenn ci magi yoon yi ci jamono ji ñu toll, ñu ngi ñaan suñu borom guddal aw fanam te yokk ak wér. Jële naa ci moom mu wax ne Sëriñ Tuubaa mas naa wax soxna Anta Bale ne ko yéen ñi ñuy wax Anta ñëpp tur wi dëgg mooy Xannatu, nday yonent yàlla Muusa alayhi salaam. Loolu it di xam-xam boo xam ndax alquran nettali na Muusa ak waajuram bu jigéen, waaye ummu Muusa rek la koy tudde, mu tudd tur wi. Kon loolu it ñu bàyyi woon ko xel. Am njàngum xam-xamam kon wax nañ sànq ne bi mu ñëwee Dagana ci yoonu mujj woowu ci la ko waajuram jébbale sëriñ bi mook njaboot gi yépp. Sëriñ bi kon daal di jàll gànnaar. Sëriñ bi kon bi muy ñëw Dagana mi tolloog njëlbeenug 1321 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu dee ci atum tubaab dëppook 1903. Nee na booba la ko jébbal, xam ne ca weeru gàmmu wa ca la xewee. Bi mu ko jébbalee itam wax na ne lim njëkk a def ginnaaw njébbal gi moo di daa jàpp ci ab loxoom moom waajuram, indi ko ba ci sëñ bi ne ko toogal fii, lu mu la digal def ko, Lum la tere itam bàyyi ko. Nee na li ko sëriñ bi njëkk a wax ginnaaw njëbbal gi, dane ko: "Ndax bëgg nga xam-xam?" Nee na mu ne ko waaw. Mu daal di ngëpp ci cere ju fa nekkoon, daal di koy jox ne ko lekkal. Bi sëriñ bi jàllee nag ñu des fa, nee na kenn ci samay baay yu ndaw yabalaat ma ci kaang ya fa nekkoon. Nee na may wéy di gën a wéral sama njàngum alquran, di ko gën a wéral, di ko gën di toppaat. Sama mag ju góor ju ñuy wax sëñ Cheikh Diop Dagana, nee na mooy magam ju góor, mi ngi woon Mbaakol booba, yëgutoon sax maanaam faatu waajuram. Nee na ginnaaw loolu nag laa ko fekki Mbaakol, sax naa fa ak moom am at mu mat sëkk. Ginnaaw bi nag laa dégg maanaam ñu naan sëriñ bi mi ngi ñuy laaj di wax ne ana njabootu Tafsir Ahmadu gi mu ma joxoon. Nee na booba nag laa bàyyi ko foofee sama mag sëñ Cheikh Diop Dagana, bàyyi ko Mbakol, daal di dem Gànnaar fekk sëriñ bi. Booba sëriñ baa ngi maanaam Sarsara. Nee na fa lañ ko fekk. Bi nga xamee ne itam waajuram nelaw na, ndax sëriñ bi bi mu jàllee ci weeru gàmmu wa, rakki gàmmu, rakkaat ji gàmmu, maami koor, ndeyu koor, ban ci amee 4 fan, nee na ci la waajuram nelaw. Bi waajuram nelawee, nee na bi ko sëriñ bi yégee, yónni na fa ay ndaw ñu bokk ci magi taalibe yi. Nee na ñu ñëw daal di jaal njaboot gi ak samay baay yu ndaw yi fa nekkoon njaalum sunna, daal leen di jox, daal sëriñ bi daal leen di jox ci alal lu baree baree bari. Am kenn ci ndaw ya koo xam ne dëy na ma ci suuf ne ma: "Yow ana loo fi defati? Ginnaaw sëriñ bi joxoon na la, ginnaaw sa waajur joxoon na la sëriñ bi." Dëgg la, ñun ñëpp la joxe woon, waaye xëy na ak joxeem xëy na da cee gën a fes, ndax loolu ma nettali sànq, muy jàpp gi mu jàpp ci loxoom ne ko toogal fii, lu mu la digal def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Waaye nee na booba li ma kooku di wax mënuma ko dégg bu baax, yeewu ma yeewu ak mën a dégg li muy wax bu baax. Xam ne bu dul ko nag samay mbokk yi nga xam ne xëy na bu may dem mën nañ maa téye, kon danaa ànd ak ñoom daal di dem. Ginnaaw bi nag la fekki Sëriñ Seex Jóob Dagana Mbaakol, kim ni ma ko waxee sànq, mu dégg ne sëñ baa ngi koy laaj naan ana njabootu Tafsir Ahmadu gin ma joxoon. Mu daal di bàyyi ko Mbaakol, daal di fekki sëriñ bi Gànnaar, àggee fekk ko Sarsara. Nee na bi ma sëriñ bi gisee daa bëgg, dafa maanaam dafa bég ci man lool, daal di may laaj laajub ko sonne sama mbir: "Mouhamadou Lamine, ana foo newoon? Mouhamadou Lamine, ana foo newoon?" Nee na di ko baamu. Nee na ma daal di koy xamal fa ma newoon ak la ma fa bàyyi woon ak yépp. Nee na mu ne ma: "Ana nooy def nag léegi ginnaaw bi nga ma gisee? Da ngay dellu wala da ngay toog?" Ma ne ko: "Man kay noppi na maa dem fenn bi ma la gisee." Nee na mu daal di ne ma: "Loolu de moo gën." Daal di woo ko ñuy wax sëñ Saïd Lo. Saïd Lo booba ci 20 at lay war a toll wala li mu koy ëppee du bari. Ne ko mu dalal ma. Nee na woo sëñ Saïd ne ko dalal ko te teral ko. Sëñ Saïd daal di koy defee noona. Ginnaaw bi mu woo ku ñuy wax Mouhamadou Lamine Gueye, Mouhamadou Lamine Gaye, sëñ Mouhamadou Lamine Gaye gën a siiwee ci Sëriñ Baara Xari Fall. Sant ko ne ko mu xool sama alliwa ba xam mokk na ak nu sama mbind mel. Nee na daal di ñu jox ab kaamil ak alliwa, ñu daal di tàmbali. Bi ñu àggalee, mu daal di ñëw wax ko sëñ bi ne ko maanaam alliwa mokkal na, mokk na, mbindam itam rafet na. Sëriñ bi daal di woo ku ñuy wax sëñ Mouhamad Touré, gën a siiwee ci Balla Maam Touré, gën a siiwee ci sëñ Mor Mbacke Touré, sëñ Mor Mbacke Touré, waajuram moo tudd Balla Maam Touré. Daal di koy sant mu tàmbaleel ma njàngum xam-xam. Nga xam ne kon ci Mor Mbacke Touré moom ci la tàmbalee njàngum xam-xam. Am na sax beneen nettali buy wax ne sëriñ bi moo ko tàmbalil, waaye lii da di luñ fekk ci mbindam, moo tax ñu suñ ko nettali. Nga xam nee na sëñ Mor Mbacke Touré moom daal di tàmbaleeg man ci Tazawudu Sigaar, teg ca Ibnu Ashir, teg ca Saadatu Tulaab, teg ca Ar-Risala Ibnu Abi Sayyidina Al-Xayrawaani, teg ca Muxaddamatu Ibnu Buuna, teg ca Nazmul Kokki, teg ca Laamiyatul Af'aal, teg ca téereb tasrif, teg ca Laamiyatul Af'aal, teg ca Alfiyatu Ibnu Malik bam xaaj. Nga xam ne kon loolu lépp Sëñ Mor Mbacke Touré moomu moo ko jàngal. Ci atum 1324 nag ci gàddaay gi, dëppook 1906, nee na ci la sëriñ bi yeewi Sëñ Mor Mbacke Touré moom. Sëñ Mor Mbacke Touré daal di yeewi ko. Diggante boobu nag nee na At moom yëpp amatuma benn jàngalekat bu sust, nga xam ne damay def ku ma njëkk a jot rek tama xam ne mën na maa jàngal, ma daal dem ci moom dégg ko sama téere mu jàngal ma. Ca déwén sa nag di 1325 ci gàddaay gi, dëppoo 1907 ci tubaab, ba ñu amee 19 fan ca weeru gàmmu wa, nee ci la sëriñ bi bàyyi ko gànnaar daal di ñëw Jolof. Bu ñëwee daal di wàcc ci dëkk bu ñuy wax Ceyeen, sanc fa këram mu tudde ko Daaru Rahman, sax ci kër googu 2 at. Daal di fay wutaat beneen sanc tudde ko Daarul Xuddus, moom itam sax fa 2 at. Ci biir diir maanaam ci 4 at yi nag, nee na ci la sëñ bi tànne ñetti boroom xam-xam yu siiw. Kenn ki di sëñ Mamadou Lamine Gaye jëmmooy, di ko ñëpp xam, ki ci des di sëñ Baara Xari Faal mi weesoo aw turam sànq, ak ku ñuy wax sëñ Baara Faati Mbooj. Ñoom ñett ñëpp nag ay mbokk lañ. Nee na boobu la leen sëñ bi sanc ci yéen, nee na ñu yor njàngaleem xam-xam bi nga xam ne ci ñoom kon la àggale am njàngam, nee na ba ni am njàngam yegge. Nee na léeg-léeg itam buñ masaan di jàng, kenn ci ñoom daana génn bàyyi fa ñaar, ñaar des fa, wala ñaar génn kenn dong des fa, waaye ñoom ñëpp mosuñoo maase génnandoo. Nga xam ne kon nee na diiru biñ nekkee ci yéen damaa boole woon jàng ak di liggéey, nga xam ne moom saxal na ne foofu kon la tërbiya dëgg-dëgg tërbiya wu foofu la ko sëñ bi defee. Jële naa ci sëñ Saalihu Ture, moom itam bokk ci mag yoon wi, yàlla ko suñu borom yokk aw fanam, yokk ak wéram. Nee na sëñ Modou Lamine nettali na ko bis ne ko am na benn bis moom nag bi muy nettali xisa bi dana ma yaakaar naa ne ci yéen la, moo tax saxalu ma ne ci yéen la, saxalu ma ne feneen la, dama ko sësale rek ci biñ nekkee ci yéen ci téere bi noonu laa koy indee. Mu ne sëñ Modou Lamine jëm boppam moo ko nettali, moom daana fa jànge, ne ko nettali na ko, nee na sëñ Modou Lamine nettali na ko ne ko am na benn bis fekk sama néeg dafa sës ak néegub sëriñ bi, may jàng xasida ak Muxaddamatul Xidma ba yàgg sunu borom xiir ma ci ay nelaw, ay nelaw dikkal ma daal, ma daal di nelaw, fekk li may jàng lépp sëñ baa ngi koy dégg. Nee na bi ma nelawee daal di gént gis wenn wàll yu woo xam ne dafa sol yére yu weex tàll, mel ne ay gaay dañ ko wër, mel ne lu koy sonal. Nee na ci noonu rek sëñ bi ñëw daal di may yee, daal di ma Modou Lamine da ngay nelawa? Nee na ma daal di yeewu, mu ne ma ndaxam moos bi ngay jàng ba tollu foofu de noonu la ma noonu jekkoo woon, sama borom moo la ko doon wan. Waaw, noonu nga xam ne kon loolu bi ma ko nettalee dana ma yaakaar naa ne ci yéen la woon, man daal de maanaam defee ma ne Njaareem la, defee ma ne Gànnaar, damaa yaakaar ne ci yéen la. Nga xam ne kon noonu lañ saxe woon Ceyeen Jolof di jàng aka di liggéey ba ni 4 at yooyu jeexee ñu dugg ci 1330 ci gàddaay Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee ci atum tubaab dëppoog 1912, doonoon bisub gaaw ba tey. Ci la sëriñ bàyyi ko Ceyeen nag daal di jëm si Njaareem, daal jëm si Njaareem. Nga xam ne kon nee na am nañ ci yoon wi ñaari guddi. Bi ñu egsee itam sëriñ bi ca dëkk ba la njëkk a wàcc, foofee la nekk sax fa am at. Bi at mi jeexee ban dugg ca weeru gàmm wa, bis ba ci njëkk, nee na ci la sëriñ bi tuxoo foofee moo wàccoon ci dëkk ba, daal di ñëw ci sancam boobu foofu këram gi nekk, tuddee ko Albuqaatul Mubaaraka. Nee na nag bi ñu egsee Njaareem, sëriñ bi damaa génnee ci mbooleem liggéey yi maanaam ya ma nekkoon yëpp lu jiitu loola. Xam ne kon am njàngam àggee na ci yéen kon. Nee na mu daal di koy génnee ci loolu, jëmale ko ci yeneen liggéey, muy lu mel ne mbindum xasaayid yi ak wàllu noddu, ndax féete woon na ko jàkka ji. Wax na ne sax sëriñ bi bi mu leen nattoo ci mbind, ñoom ñu rafet la ko lool, moom ak ay moroomam ak lenn ci ay moroomam. Nee na mu di leen bindloo kaamil alxuraan yi. Nga xam nee na daana boole ñaari nit benn kaamil, léeg-léeg ñetti nit la ñuy doon, léeg-léeg ñeent la ñuy doon, léeg-léeg juróom la ñuy doon, léeg-léeg juróom benn nit. Mu ne fàttaliku ma nag foo xam ne juróom-ñaari nit lañ, waaye am na bis boo xam ne juróom-ñett nit lañ woon, kenn ku ci nekk bind juróom-ñaari isib ak nisif. Nga xam ne daanaka duñ toog mukk te nekkul ci bind, waxtu nekk rek ñu ngi bind. Mi ngi nettali sax di wax ne bokk na ci li nga xam ne moo gën a yéeme ci lu nit gis, nga xam dara gënu koo yéem daal, dara gënu koo yéeme ak lu nit dégg, moo di atum 1342 ci gàddaay gi, dëppoog 1924 ci atum tubaab, weeru koor woowee ba ñu amee 26 fan, ne sëriñ bi dañoo woo ñun ñi nga xam ne sunu mbind rafet na ci kër gi, Te fekk booba nee na mi ngi yor kayit gu bari ci loxoom. Daal dinañu ndax xam ngeen lu ma bëgg ci yéen? Nee ñu ne ko déedéet. Mu ne ab kaamil di laa bëgg ngeen bindal ma ko ci kayit gi, te bu leen ma wax mukk ne, waaye bu leen ma wax mukk ne terutalaa ngi lu dul ngeen ne ma kaamil baa ngi nii. Te booba 20 fan ak juróom benn la 3 fan a ci des, waaw, nga xam ne 3 fan wala ñeent. Ngeen fexe bu leen ma wax mukk ne terutalaa ngi nii lu dul ngeen ne ma kaamil baa ngi nii. Ndax di ngeen ko def? Nee ñu ne ko waaw. Ndax di ngeen ko def? Nee ñu ne ko waaw. Ndax di ngeen ko def? Muy ñetti yoon. Nee ñu ne ko waaw. Mu ne bismillah, jàpp leen. Nee na ñu daal di koy jël, daal di séddoo kayit gi laata ñoo jógee ci jotaay boobu mu ñu ko joxe. Xam laata ñu faa jógee, kenn ku ci nekk xam na li mu ni ay mbindam di toll ci xët wu ci nekk, kenn ku ci nekk xam na baat bi muy yem ak baat bi moroom di tàmbalee, lépp rek lijjanti nañ ko laata ñuy jógee foofa. Ñu daal teqali koo kon ci waxtu woowa ca saase, daal di jublu ca mbind ma. Waaye nee na kaamil bi mi ngi noppi ci 29eelu fan bi ci waxtu tisbaar bi muy jot. Ne lañ jël kaamil bi teg ko ci loxol sëñ bi. Waaye ne kaamil bi boo koy xool day mel ne benn loxoo ko bind, ndax amu ci benn bind bu gën a dijj moroom ja, wala benn bind bu gën a sew moroom ja, wala am ci paas boo xam dafa weex nga xam dara nekku ci, wala yu ni mel. Loolu lépp nee na dara amu ci. Nee bi ñu ko tegee ci loxol sëñ bi, sëñ bi nee na ubbi ko, di ko xool, di ko yéem, di ko yéem, di ko yéem, di sant Yàlla ba yàgg mu ne: ndax mas ngeen a dégg wala ngeen mas a gis ku bind ab kaamil wala mu bind lu ab kaamil ci 3 fan? Nee na ñu ne ko déedéet. Nee mu daal di sant Yàlla, daal ne: inni laa udiihu amala aamilin minkum, man de du ma sànq jëfi kenn ci yéen. Nga xam ne loolu nee na foofu la xewe woon ci albuqaatul mubaaraka. Mu féetale ko kon ba tey, waaw, ci njaareem, waaw. Mu féetale ko kon ba tey maanaam wàllu nodd, nga xam ne noddal na ko ay at. Nee na noddal naa ko ay at yoo xam ne saa bu ñëwee ci jàkka ji maa koy liqaamal, mu daal di taxawal ñu julli. Daana ko nemmiloo, daana ko nemmikuloo itam gan ñi nga xam ne ñoo daan ñëw ci moom, ñu di ay naari gànnaar wala ñu ay kilifa yoo xam ne dañoo dëkk ci réew mi. Di ko nemmikuloo itam magi taalibe yi ak noonu. Ba ci noonu liggéey yooyu daal ci la nekkoon sëriñ bi ba ni woote sunu borom dikkale sëriñ bi, sëriñ bi dellu ci boromam. Xam ne mooy ki ko njëkk a martial itam ci bayit yi rafet rafet yoo xam ne juróom-ñeenti bayit lay tolloon.
Jërëjëf sëriñ Seexuna ci lu am solo loolu nga xam ne andil nga ñu ko, muy njàngum Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ci xam-xam ak nekk gim maanaam ñëwee woon, ni mu àndee woon ak sëriñ bi, sabab bi mu àndee woon ak sëriñ bi ak ni mu àndee woon ak sëriñ bi, muy lu am solo. Genniku naa ci ay points yu ama am solo, donte lépp am solo, waaye xataayu waxtu yi day tax tënk rek. Maanaam ñi tudd ñi mboolem ku tudd Anta, wax nga ne sëñ bi moo ko waxoon soxna Anta Bale Buso, ne ko yéen ñi tudd Anta ñépp Xannatu mooy seen tur, te Xannatu boobu mooy ndey yonente Yàlla Muusa alayhi salaam. Loolu tam lu ama am solo la, ndax loolu ñu bari xamuñu koy. Kon yéen ñi tudd Anta, xam leen ne seen tur mooy Xanna. Xanna boobu moo nekkoon yaay yonente Yàlla Muusa alayhi salaam. Te alxuraan moom ummu Muusa rek lay wax, yaayi Muusa, waaye du andi tur wi. Loolu lu am solo la. Dégg naa ci tam bi ko sëriñ bi ne ndax bëgg nga xam-xam, ndax bëgg ngaa jàng. Loolu tam dañuy tegtale bëgg gu sëriñ Tuubaa bëggoon xam-xam ak fonk gu mu fonkoon xam-xam. Waaw, loolu tam da koy wone bu baax a baax, ndax li mu ko njëkk a laaj mooy loolu, ndax bëgg ngaa jàng. Waaw, kon jàng ëpp naa négligé, mooy li nga xam ne nii mënta ñàkk ci kum mën a doon. Gis ngeen sëriñ Tuubaa ni mu sonnee ci njàng, ci xale yi ak ci mag ñi, ci waxambaane yi. Moom tasawudu sixaar mooy xale yi, tasawudu shubaan mooy waxambaane yi. Mag ñi mu moom ca tàmbuleem ba ci mujjam yépp njàng rek lay encouragé. Kon njàng lu ama am solo la, ndax mooy baasub lépp. Loolu tam nañ ko ci dégg, lu ama am solo la. Ñu dégg ci itam ji liggéey, maanaam day mel ne xam-xam mooy njëkk, liggéey doog cee tege. Gisub ñaareel ba itam ca gànnaar da ko ne ndax bëgg ngaa toog. Xam nga loolu mooy ndax nga bëgg ngaa liggéey. Bee da ko ne ndax bëgg ngaa xam, bii ne ko ne ndax bëgg ngaa jëf. Nga xam ne day boole al ilmu wal amal ci sama déggin. Waaw, wonente itam ak fonk gum fonk alxuraan, nga xam ne loolu war nañ ko encouragé woon bu baax a baax a baax, muy fonk alxuraan. Ndax 26 fan ci koor, bu weer wi kaamilee 4 fan mooy des ci weer wi, bu kaamilut 3 fan, mu joxe kayit ne nañ ko ci bindalu kaamil. Ñu bind kaamil boo xam ne nii boo ko xoolee da nga yaakaar ne kenn nit moo ko bind, te kenn ku nekk xët wa nga tàmbalee amul benn bàyyi benn gab.
Wala xët wu weex wuñ bindut, lépp dafa mel ne net yam. Loolu tam lu ama am solo la. Loolu yaakaar naa mosuma dégg ku ko def. Waaw, loolu nag sëñ Moustapha Saliou mas naa gis muy bind kaamil boo xam ne booba maa nga këram, kaamil boo xam ne nii noonu la ko bindee, maanaam day bind aw xët. Kaamil ba sëñ Abdou Lahad la ko doon bindal, day bind aw xët daa di lem. Xam nga xët wi day tooy, waaye day calculer xët wi, waneen xët wi. Xam nga du mën a bindaa ndax bu ko tegee day tooy, da koy teg ne le jël beneen xët, waaye calculer na baat ba mujj fee ba mu war a tàmbaleewaat ca waneen xët wa. Te bind na kaamil bi ba mu jeex ci noonu. Te boo gisee kaamil bi doo gis benn yaraax yaraax. Loolu tam day wone ne sëñ Touba léppam day ñëwaat ci ak njabootam ci yooyu mu bëgg. Kon alxuraan ba léegi, ndax moom alxuraan malakani alxuraan tamlikan yadum. Kon sëriñ bi, émission bi day xat, kon dañuy yamandi fii. Ma di leen fàttali rek ne ñu ngi àndoon ak sëriñ Cheikhouna Diop, di sëtu sëñ Mat Lamine Diop Dagana, di doomi sëñ Abibou Diop sëriñ Mat Lamine. Ñu àndoon ak moom di waxtaane jikkoy sëriñ Mat Lamine Diop ak ay jaar-jaaram. Moom nag moom may wax la ne xale la ba noppi nekk mag. Lu ma jublu ci loolu mooy xale la ci at yi, waaye mag la ci xam-xam ak alquran ak njub, te loolu moo am solo. Kon sëriñ bi ngi lay ñaanal bu baax suñu boroom guddal sa fan, yokk sa xam-xam. Bu ko defee dañuy yamandi fii ngir baneen yoon ñu mën a àggale li des ci téere bi, ndax ni ñu waxtu wañ jàtte. Kon yéen yi nga xam ne yéen a ngi ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen jaajëfal ci seen teewlu gi nga xam ne yéen a ngi ñu koy teewlu. Yéen ñi nga xam ne itam yéen a nekkoon ci technique bi, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.